هنيئا لإبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربي فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله.
Ci seen taxawaay bu rafet ak jàppale Fonds bu Medina Baye moo waral Fonds Medina Baye jëmmal ak yaatal ay liggéeyam.
Fonds Medina Baye dañ koy sant ndax étape bi nga xam ne ci su fond bi ñëw na defal ñu xéewal yi, ndimbal lu mag li fekkoon na école bi soxla woon na ko. Sama mbokki taalibe, maa ngi leen di ñaax lépp loo xam ne li fond bi woote na ko ci lu aju ci xidmaal Cheikh Ibrahima, xidmaal xam-xam, ngeen taxaw ca, bu leen ca kenn jiitu.
Mën ngeen a yónnee seeni ndimbal ci numéro yii di ñëw: Orange Money ak Wave ci 77 481 04 04, code marchand ci 24 04 84, wala ngeen yónnee ci Free Money 76 266 68 68.
Fonds bi amul projet bu ëpp néeg baay bi. Bu dee 100 millions pour mu baax, dinañ ko def ci àddina bi yëpp, ci diaspora bi. Ngi defaat un appel solennel di wax ne fonds bi bu doon réhabilité néeg Baay Ñas bii rek, jar na lépp lu nit man mu def ko ci. Maktab bi nga xam ne fonds bi moo koy àggali te ñu ngi ci nii ci raax bi pour que gan yi mën fa dal aussi en masse, mu nekk benn R+2 boo xam ne lu néew néew capacité d'accueil bi suñ ko utiliser ci gàmm gi mën na jël 1000 personnes.
Ngir am ci ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 481 04 04, 77 527 67 67, 77 354 95 56.
Kuy tabaxu nag foog nga am dara, kuy am dara nag yaay génne dara. Ah, yéen di ngeen di wax money make the money. Ah voilà, donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu, te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax, ah du man maa ko wax sax, waaye bàyyi moo ko wax. Ah, moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon du ngeen di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mën ngeen koo am, te bii ci la bokk. Fond bi géntuñ ko woon, waaye gis nga tëb na rek feeñ ci àddina.
Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk fatx Makkata, xeex joxe seen bakkan bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, emuñoo ñi nga xam ne gannaaw fatx Makka la ñëw, donte bi ñëwee xeex nañ sax, ñoom ñëpp Yàlla dig na leen aljanna, waaye ñi ñëw ñëkk fatx Makka ñoo gën. Loolu la ñuy waxaat ba tey ci xadrat Cheikh Ibrahim bi. Xale yi ta ñi nga xam ne tey dañoo jël xadra bi bu koo foyee, jël mag ñi bu koo foyee. Alhamdulilah, am na benn décret boo xam ne sax ministre de l'Intérieur moo ko génnee pour Sénégal, pour képp koo xam ne yaa ngi wax kilifa yi diine yi di leen xas wala nga leen saaga wala di leen ñàkkee teggin. Jël nañ ay dogal boo xam ne nii pour teg ñooñu ci yoon bi nga xam ne dañ leen cee war a teg. Waaye ñun xadra bi sox waruñoo xaar loolu. Bàyyi yar na ñi fi bàyyi yaraate na, ku yaruwut bokkoo ci. Ñi àndoon ak moom, ñi àndoon ak moom di bay ci Koosi, ñi àndoon ak moom njëkk yëf yi taxaw xeex ànd ak moom boobu yëf yi neexut, ànd ak moom moo leen bacharal boppam, moo leen yaral boppam, moo leen seedal boppam, moo nangu seen ak mbaax, moo nangu seen wilaaya, moo nangu seen fetxu, moo nangu seen njub. Ku ñëw gannaaw gi boo baaxee nangu nañ ne baax nga, ndax ñun ñii ñëpp gannaaw gi la ñëw te jàpp nañ ne baax nañ wala war nañoo baax. Ñun ñii ñëpp gannaaw gi la ñëw te jàpp nañ ne baax nañ wala war nañoo baax. Ñun ñii ñëpp am nañ taalibe te suñ taalibe yi ñoo leen gënal ku dul ñun, waaye loolu mayu leen droit pour ñu ñàkkee benn nit teggi. Damaa fonk suma sëriñ moo tax may ñàkkee benn sëriñ teggi, wala fonk sa sëriñ ba ñàkkee mag moo xam ne bàyyi ci boppam moo ko yar. Kon yow war ngaa seetaat sa bopp, war ngaa seet fan nga jëlee yar, ndax tarbiya bi ñuy wax yar rek lay firi. Nit bu yaroo mooy ki yaru ci kër gi, mooy ki yaru ci école bi, mooy ki yaru ci marché bi, mooy ki yaru ci politique bi, mooy ki yaru ci mécanique bi, mooy ki yaru ci commerce bi, mooy ki yaru ci business bi, mooy ki yaru rek. Boo yaru hadee nag, déglu leen, déglu leen, waxuñ pour ngeen di yuuxu, déglu leen, déglu leen rek, waxuñ pour ngeen di yuuxu, dagg santewuñ, Dañuy laayee biir ñi nga xam ne bëgg nañoo baax te am ñu leen bëgg a këf rek. Ñi nga xam ne xam nañ caaxaan nekk ci man, waxuma ak ñu, waxuma ak kenn ci ñooñu, xuloowuma, xeexuma. Ñi gëmul lislaam sax ñi ngi seet, ñun ñëpp ñi ngi oote di oote ay modeste ak ay tolérance ak ay nangam yoo xam ne ñu ngi koy nekk ak àddina bi yëpp. Kon war nañ koo mën a nekk ak ñi nga xam ne ñoo bokk lislaam, ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi, ñi nga xam ne ñoo bokk diine yi, ñi nga xam ne ñoo bokk bëgg baay, ñi nga xam ne ñoo bokk tuddoo baay. Man kuy tuddoo rek gëm naa ne baax nga wala nga bëgg a baax. Waaye ku baax du tere mu jum, ku bëgg a baax baaxagul tim du tere ñu wan ko war baax. Waaye yëf yi du fo, yëf yi du fo, yëf yi dëgg la. Al amru jiddun wa laysa hazal. Yëf yi du fo, yëf yi dëgg la. Te Baay bindoon na ay nit leetar ne leen ñu bëri ci yéen yalabuuna billahi wa bi rasuli wa bi Cheikh Tidiane wa bii wa haulaai man laiba bihim fa allahu xasibuhu. Ñu bëri ci yéen bàyyi na dañuy fooye Yàlla, Yàlla kenn waru ko fooye. Boo amee lu fees sa xol bi te war te génn ci làmmiñ téeku, war te génn ci làmmiñ téeku. Saxaaba yi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg ñu xalaat loo xam ne ñi lakk safara moo ñu gënal sax ñi wax. Yonent bi ne ndax yéen a ngi ciy jaar sallallahu alayhi wasallam, zaaka sarixul imaani. Kon am na lu mën a jaar ci sa xol bi te fekk dëgg la sax te duut waxu. Wax lu waxuwut nite mayewu. Wax ko fi ñu ko dul waxee tim nite mayewu. Nañ sàmmuwaat kàndoo gi, nañ sàmmoo bàyyi ci li ñuy oote ak li ñuy wax. Nañ sàmm suñ teggin ak Yàlla, nañ sàmm suñ teggin ak Yàlla. Baay bind leetar Seydi Mouhamed El Misri ne ko man xam naa jaam bu jeex ci Yàlla ba bu taxutoon ak jeex jiitu woon na mu jeex ci yonent bi ak Cheikh Tidiane du leen xam sax, waaye mënumaa xam axe bi ne da ngaa jeex ci yonent ba yow xamatoo Yàlla. Léegi nag kuy otee da ngaa jeex ci sëriñ bi yow ba tey xamatoo Yàlla, kon sa sëriñ bi lan la? Ci lim la yóbbu, ci lan la la yóbbu, ci lan la la yóbbu? Nañ delluwaat ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp laa wax, ñun ñëpp a ko soxla, ñun ñëpp a ko soxla. Dégg nga, ndax bàyyi li mu doon santaane mu ne nañuy tuub ci laxza bu nekk, ci gendeeku bu nekk, ci xaal bu nekk. Kon ñu ngi ci xaal yooyu, ñu ngi ci xaal yi nga xam ne tey moo gën ci suñu xaal yi. Ndax gis nga réew yi waxtu boo xamee ne ci la seen fête indépendance amee, ci la ñuy def seen istiraat, ci la ñuy génnee seen quwa yëpp, génnee seen dëbbaaba yi, wane ne am naa doole, am naa nangam. Ñun tim gàmmu yi ci lañ war a génnee yu baax yi, waaye duñ ci génnee ay mbenke njenke, duñ ci génnee ay mbenke njenke. Nañ bàyyi suñ xel ci xadra bi, nañ bàyyi suñ xel ci dénkaane yi bàyyi. Waxuñu lu may topp leen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen loo coobareewoo yaa ko coobareewoo, leneen loo coobareewoo yaa ko coobareewoo. Ñëw gàmmu yaa ko coobareewoo, kenn forcé wu la ci, bu la neexee bul ñëw, te jullit ngay do, te taalibe ngay do. Waaw, waaye ki mos lu ko tax a bëgg ñëw gàmmu, xam ne ñëw gàmmu li ñu fi wax mooy dañuy jàng siiratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw gàmmu li fi nekk mooy dañuy jàng alquran. Ñëw gàmmu li fi nekk mooy dañuy lele, dañuy ziyaarante ngir Yàlla. Ñëw gàmmu li fi nekk mooy dañuy fàttalante suñ bopp, dañuy gisante ci suñuy bopp. Ndax al muminu mir'atu axihi, jullit seetu moromam la. Sa morom ci nga mën a xamee say manki manki nga defar ko. Seydina Omar daf doon wax ne ki ko gënal ci nit ñi mooy ki xëy addiyal ko manki manki mi mu mën koo defar. Gàmmu pour loolu la, waaye bàyyi forcé wuñu ci loolu yëpp. Forcé wu leen taalibe yi ne ñëw leen ngeen ziyaare joxe xaalis. Taalibe yi ñoo dem ba bëgg Yàlla, bëgg Yàlla àgg ak ñoom, gënal leen seen xaalis yi. Ñu xam ne force ñu joxe xaalis, àddina ku ci nekk da nga joxe xaalis. Ñu ngi koy joxe ci yeneen yii xew. Bu ñu àggee ci bëgg Yàlla, ñu joxe seen xaalis ci bëgg Yàlla. Nga dem ba mu wér ne xadara bi maa ko moom, loolu nga gëm. Xadara bi maa ko moom, bu baaxee maa koy baaxal. Taalibe bu baax bu nekk loolu la war a gëm. Xadara bi maa koy defar. Ku nekk na gëm loolu. Ndax 100 000 am na ku ko am. Sa téeméer bi bul ko xeeb, sa dërëm bi bul ko xeeb. Bokkuma ci ñuy wax ne Yàlla xeebul emut, waaye ku nekk gëm ne yaa war a defar xadara bi. Defar xadara bi bokk na ci suma xadara bi. Lépp loo xam ne bu àggee ci barab ñu firee ko ni yëfi bàyyi la te loolu du yoon, kuy taalibe bàyyi moytu, kuy taalibe bàyyi moytu. Ku nekk nag am nga say mbenke njenge, booy def say mbenke njenge nga tuddee ko sa bopp. Maa ngi guddal ndax Siira yoon ñu doon dudd te mën naa am du doon wax ji qabla al-fathi. Kon ñu jàll rek. Wal kufru muxmadun wa qad saada diinullahi wal adla xaqaqa. Waaye fatxu Makka te moo ma indil rek ne ñi nga xam ne dañoo ñëkk fatxu Makka, bàyyi tim am na ñoo xam ne njëkk fatxu fayda bii la, mooy njëkk fayda bi di taxaw ak ñaari ndëggu, ànd ak ne moom mbiram jërmeelut ba léegi. Ku bëgg dëgg àndoo da nga am la mag ñi doon am, moo ñu ko dig te li mu wax yëpp dëgg la. Waaw, waaye loolu mayul la mukk nga ne da ngay ñàkkee teggin kenn. Fonkal sa sëriñ, bul jàpp ne keneen am na sax. Waaye boo amee joti wàññi sëriñ yi keneen sax, yow dese ngaa fonk sa sëriñ, parce que xam nga ne keneen am na. Yow da nga xam ne keneen am na ba nga koy comparé. Boo xamoon ne boo fekkee ne sëriñ moom rek nga gis, doo comparé sax. Waaw, sa sëriñ ngay bëgg, waaye lu ko niru nga bëgg ko. Yow da ngaa bëgg bàyyi, lu niru bàyyi bëgg ko. Boo bëggee bàyyi, foo gis alquran bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis jikko bu baax bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis dundale ci Yàlla bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis ku yaru bëgg ko ndax daf la koy fàttali. Foo gis ku xam lu bëri wax lu tuuti ngir liñ war a wax yëpp duur ne fii lañ ko war a waxee, daf la koy fàttali nga bëgg.